علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci seen télévision Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu lislaam bu tedd bu màgg bi boobu ñu leen jox, di am mbégte lool ci di leen xamal ni ñëwaat nañ tey fas yéene àndaat ak yéen ci seen waxtaanu koor di tafsiru téere bi Yàlla bi subhaanahu wa taala. Mu mel ni jeexaloon nañ surtu, jeexaloon nañ ayatul kursi yi ca darsu bu njëkk ba, parewaat nañ tamit ci suuratul xasas incha allah. Alhamdulillah, tey ñu fas yéene indi saar woo xam te nii yaakaar naa mbokk yi dinañ ci am mbégte lool, muy saar wu màgg wu tedd woo xam te ni ñu baree bari fonk nañ ko lool di ko jàng, muy sóoratu Yaasiin. Muy sóoratu Yaasiin di saar wu rëy nag, saar wu màgg ci lislaam. Sóoratu Yaasiin nag mbokk yi bari na ahadis yu baree bari bari yoo xam ne rod na di wax ci ay ngëneelam moom saaru Yaasin. Waaye ala kulli xaal mbir mi nekkuñ ci jàngale xadis. Buñ nekkoon ci jàngale xadis nañ xóotal ci leeral xadis bu ci nekk luy darajaam, leeral xadis bu ci nekk tamit nu ko boroom xam-xam xadis yi gisee, ku mel ni alxaafis Ibnu Xajar ak alxaysami ak ku mel ni Ibnu Rajab alxanbali ak fuqaha ak muhaddisuun yi, Cheikh al Albani ñoom ak al imaam al Buxaari, ñoom ñëpp dinañ ñu leeral ci liñ ci gis. Waaye ala kulli xaal nañ ci junj tuuti rek, mooy ahadis yi rot ci ngëneelu suuratu Yaasin. Boroom xam-xam ne wax ni yu ci baree baree bari ay ahadis la yoo xam te ni boroom xam-xam yi dañ koo ràggal wax ni wérut, bala yenn yi sax dañoo wax ni wadon la. Wadon mooy yemut ci ràgg, waaye dafa nekk loo xam ne dañ koo ixtilaaq, dañ koo sos ni yonente bi wax te fekk waxu ko. Waaye daal bokk nañu xadis yi rot ci ngëneelu suuratu Yaasin, yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni man qaraa Yaasin fi laylatin asbaxa maghfuran lahu, asbaxa maghfuran lahu. Nee na ku jàng suuratu Yaasin ci guddi, buy xëy day fekk suñu borom jéggal ko ay bakkaaram. Xadis boobu Abu Ya'la moo ko soloo, Abu Ya'la moo ko soloo. Am benn xadis bu yonente bi sax wax ni man qaraa fi laylatin, man qaraa Yaasin fi laylatin ibtigaa wajhillahi gufira lahu. Mu ne ku jàng suuratu Yaasin ci ak guddi te fekk ba nga koy jàng sàkku tuyaabay suñu borom, jëmmi suñu borom rek a taxoon nga sellal ko ngir moom, nee na kon suñu borom jégal la say bakkaar. Xadis boobu Ibnu Hibbaan moo ko soloo. Am na beneen xadis bi yonent bi sax wax ni iqra'u ala mawtaakum Yaasin, iqra'u ala mawtaakum Yaasin, seen way faatu yi ñuy dee dee leen jàngal Yaasin. Xadis boobu nag al imaamu Ahmad moo ko solo ak Abu Daawud fi sunanihi. Imaamu Ahmad solo ko fil Musnad, Abu Daawud solo ko fi sunan. Mu wax ni iqra'u ala mawtaakum Yaasin, jàngal leen seen way faatu yi Yaasin. Moo tax xadis boobu ni ñu koy déggee, am na ñu ko déggee ni bu faatoo ba pare ci lañ koy jàngal, waaye déggin woowu déggin wu xaw a ràgg la ci lenn ci waxi borom xam-xam. Li wér daal mooy nit ki bu nekkee ci sukkuraat, bu sukkuraatam jafee, mayees na koo jàngal sóoratu Yaasin. Loolu sax na ci lenn ci salafu saalix ñu ko doon def. Moo tax Ibnu Kasir bi mu waxee ci yooyu ba pare dafa wax ni wa li hada la tuqra'u inda amrin asirin illa yassarahu llahu taala. Waaw, aw illa yassarahu llahu taala wa tuqra'u inda al mawta li tasxiili xuruji ruuxil mayit. Mu ni bokk na ci li gaa yu baax yi seetlu ci sóoratu Yaasin mooy dee su ko jàng ci mbir mu jafe lu dul suñ borom da koy yombal.
Dee su ko jàng ci mbir mu jafe lu suñu borom subhaanahu wa taala day yombal mbir moomee. Mu ni tamit moo tax sax bokkoon na ci aada yi nit ñu baax ñi, bu nit ki daal sukkuraat ba sukkuraatam jafee, ñu gis sukkuraat si yàgg, bu ñu ko jàngalee suuratu Yaasin sukkuraat si day gaaw. Man loolu amees na ci expérience, gisee na ba tàyyi nit ki nit di sukkuraat, sukkuraatam jafe, ñuy jàng suuratu Yaasin, bi ñuy pare saar yi wala avant ñu koy pare rek, ruu gi daal di delluwaat, ruu gi daal di dellu suñu borom, mu faatu. Kon dana yombal ak faatu. Kon sukkuraat su jafe, kon loolu moom luñ seetlu la, lu am la. Moo tax wala asaxu anna al ahadis al waarida fi fadli surati Yasin aktharuha mawqufatun inda sahaba wa laysat marfuatan li rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam ne daal nee nañ daal ahadis yooyu yoon yëpp ci ngëneelu suratu Yaasin, yu ci ëpp nee nañ yonente bi wax ko, waaye ci saxaaba yi lañ ko jëlee. Waaye mbokk yi, bu fekkee ci saxaaba yi lañ ko jëlee, kon lu baax la ba tey, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ni sama saxaaba yi kat, donte xadis bi am nañu ci wax asxaabi kon nujuum, xadis bi wérut, waaye mën nañoo jël xadis ba mu waxoon ni xadis ba mu waxoon ni sama saxaaba yi na ngeen roy ci ñaar ñi nekk sama ginnaaw, min baadi iqtadoo billadina min baadi Abi Bakrin wa Omar, na ngeen roy ci Aboubacar ak Omar, ñoom ñi nekk sama ginnaaw. Kon bu waxee Aboubacar ak Omar, kon dafa tudd, dañoo tudd ngir gën gi gën ci saxaaba yi, waaye saxaaba yépp ay way gën, ay way gën lañ, ñoom ñëpp ay way gën lañ, ay way baax lañ. Moo tax suñu borom tagg leen ni wasaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar, waxaat ni laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Yonente bi wax ni laa yaliju naara ahadun baayaa taxta shajara, képp koo xam ne jaayante na ci ron garab gi du dugg sawara mukk. Kon saxaaba yépp kon ay udul lañ, ay way maandu lañ. Kon buñ nettalee dara rek, kon même buñ ko déggewul ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam tamit, teewul du wuuteeg luñ déggee woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax al ahadisul mawqufa mooy yi nga xam te ne yonente bi wax ko, waaye saxaaba yi ñoo ko wax. Kon li rot ci ngëneelu suuratu Yaasin yu ci ëpp saxaaba yi ñoo ko solo, waaye nit ñu baax ñi daal nee nañ moom. Moo tax asaanid yooyu yëpp ay asaanid xasana la, ay asaanid xasana la, ay isnaad la yoo xam te ni càllale gi indi wax ji càllale goo xam gu ñu rafetal la. Moo tax Ibnu Kasir nee na yooyu yëpp tamit ci saxaaba yi lañ ko jëlee, wa min tajaaribi saalihin, ak ci expérience nit ñu baax ñi, ñu seetlu ko ni Yaasin kat ku ko jàng ci mbir mu yombal mbir, waaye ku ko jàng ci kuy faatu tamit mu yombal sukuraatam. Waaw, wal xaasil daal moo tax borom xam ne wal xaasil anna kulla al quran fihi barakatun wa shifa kama fi shifaun lima fi sudur, kama qaala subhanahu wa taala wa shifaun lima fi sudur. Ni ñuy daal li am daal mooy alquran daal léppam barke la, alquran léppam barke la, léppam ak faju la, léppam ak wér la, léppam kiimaanu suñu borom la. Moo tax kon lu alquran mënut amut. Kon moo tax Yàlla wax ni mooy faj li ci dënn yi, te ku ne xam na ni feebari dënn yi bokk na ci mbir yu jafe yi, feebar wala ku ne xam ne feebari àddina yi dëkk bokk na ci mbir yu jafe. Kon alquran da koy faj nag, ci Yaasin bokk ci alquran. Kon warees naa mën a wax ni ko Yaasin mën naa faj loolee. Kon ñi ko bëgg a weddi, kon daanaka seen weddi gi xilaaf lafzi la, maanaam wuute la goo xam te ni nii ci ay baat rek la, waaye du gànjar, du wuute gànjar. Moo tax Abu Isa at-Tirmidi, al imaamu Tirmidi, solo na ci benn xadis mu wax ni yonente bi alayhi salaatu wax na ni inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'ani Yaasin. Mu ni loo gis rek am na xol, waaye xolub alquran nag mooy Yaasin. Wa man qaraa Yaasin kutiba lahu bi qiraatiha qiraat alqurani 10 marrat. Mu ni xamal ni daal loo gis am na xol, waaye xolu alquran mooy Yaasin. Mu ni ku jàng Yaasin nag na xam ne bindaleef na ko tuyaabay ku jàng alquran 10 yoon. Ku jàng sooratu Yaasin na xam ne bindaleef na ko tuyaabay ku jàng alquran limu 10 yoon. Kon loolu ñu ciy dégg kon mooy kon Yaasin dafa màgg. Kon waaye xadis boobu nag Tirmisi bi mu ko solo pare dafa wax ni hada xadisun garibun la naarifuhu illa min xadisi Humayd ibn Abdirahman. Mu ni waaye rek xadis la boo xam te ni nag bu tumuranke la, boo xam te ni xamuñ ko lu ci waaj ñuy wax Humayd ibnu Abdirahman, waaw, ak Haarun Abu Muhammad, te nee na cheikhun majhul. Cheikhun majhul, xam naa ñi jàng xadis bi nga xam ne ma ci jubloo wax. Moo tax kon xadis boobu kon li wér mooy wérut, wala yasixu daafu, wala yasixu li daafi isnaadihi, xadis boobu kon wérut. Kon daal li am daal mooy xadis yi ñu lañ njëkk a wax moom, jàppale ne ay xadis la yoo xam te ni yu am solo la, yoo xam te ni Yàlla da ciy wax ci xadis. Moo tax beneen xadis wax ne man qaraa Yaasin fii laylatin asbaxa maghfuran lahu, mooy xadis ba ma waxoon. Kon ak beneen bu ñu woon wa man qaraa xaamim allati yuzkaru fiha duxaan asbaxa maghfuran lahu, ku jàng Yaasin wala surat duxaan daal boo xëyee ñu jégal say bakkaar. Ibnu Kasir ne isnaaduhu jayyid, isnaad bi moom baax na, wér na. Ca Ibnu Hibbaan tamit nee na saxiixam bi xadis boobu tamit manees na koo jëfandikoo. Kon daal jàppale ni kon suuratu Yaasin kon saar la wu màgg. Yonente bi alayhi salaatu salaam wax na sax ci xadis Ibnu Abbas mu ni la wadidtu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati. Nee na maa ngi doon bëgg sax képp ku bokk ci sama xeet sab xol Yaasin nekk ci nga mokkal ko, Yaasin nekk ci nga mokkal ko. Kon loolu lu am solo la. Kon suñ borom subhaanahu wa taala ci saar wi nag saaru Makka la, saar wi saaru Makka la. Suuratu Yaasin kon ci saari Makka yi la bokk. Kon saar la woo xam te ni kon day taqrir tawxiid, day wax ci tawxiid, di wax ci ngëneeli Makka, Astafurlah, day wax ci tawxiid, di wax ci dekki, di wax ci yooyu yëpp. Kon saar la woo xam te kon saar wu rëy la ci saar yi Màkka yi di wax tawxiid. Mi ngi nekk 83 aaya. Suuratu Yaasin mi ngi nekk 83 aaya, wàcc ca Màkka. Suñu borom subhaanahu wa taala wax ni bismillahi rahmaani rahim, Yaasin, Yaasin, Yaasin. Waxoon nañ ko ca Taaha, waxoon nañ ko ca alif lam mim ra, waxoon nañ ko ci alif lam mim saad, waxoon nañ ko ci alif lam mim zaalikal kitaab, waxoon nañ ko ci kaaf haa yaa ayn siin qaaf, waxoon nañ ko tamit ci Taaha. Yooyu yëpp waxoon nañ ko ci Yaasin. Kon li muy firi mooy lañ waxoon rek ci alif lam ra lañ ciy waxaat ci suuratu Yusuf, mooy Yàlla rek moo xam la muy firi. Am nañu wax ni Yaasin turu yonente bi la alayhi salaatu wasalaam, waaye loolu amul benn dalil boo xam dalil bu wér la. Li wér daal mooy Yaasin daal mooy Yàlla xam lam ca jublu, wallahu aalamu bi muraadihi. Moo tax Ibnu Kasir nee na wa qad taqaddama alkalaamu fi lxurufi almuqattaati aw ala alxurufi almuqattaati fi awali surati albaqara. Waaw, wa ruwiya an Ibni Abbas annahu qaal anna Yaasin ay yaa insaan, maanaam am na ñu ni mooy yow nit ki, Yaasin yow nit ki. Waaye daal li wér daal ca waroon xam ne wax ko, jàppal ni Yaasin daal mooy kenn xamul lu muy firi, suñu borom rek moo ko xam. Am nañu ne langue éthiopien la, sawaaxile yi seen langue la bokk, mooy yow nit ki, yow nit ki. Waaye ala kulli xaal duñ ci jéem a xuus. Li am daal mooy Yaasin li muy firi Yàlla rek moo ko xam subhanahu wa taala. Suñ borom daal di waat daal ni wal quraanil azim, wal quraanil hakim, wal quraanil hakim. Maa ngi waat ci alquran jooju nga xam ne alquran ju xereñ la. Maa ngi waat ci alquran jooju nga xam te ni alquran ju xereñ la. Alquran ju xereñ mooy xereñ na xereñ goo xam te ni ak neen du ko dikkee ci kanamam, ak neen du ko dikkee ci ginnaawam. Loolu mooy alxakim. Alquran daa xereñ, ak noonu ak neen du ko dikkee ci kanam, ak neen du ko dikkee ci ginnaawam, moom alquranul karim. Innaka, naka yow yonente bi day, la minal mursalin, waat naa ni ci ñi ñu yónni nga bokk, waat naa ni ci ñu yónni nga bokk, yow Muhammad, ci ñi ñu yónni nga bokk. Kon ci yonente yi nga bokk. Kon maa ngi confirmé ni kon ci yonente yi nga bokk, waaye ala siratin mustaqim, ci aw yoon wu jub, ala siratin, ci aw yoon, mustaqimin, wu jub, tegu ci aw yoon. Kon yow Muhammad, kon dañ laa yónni teg la ci aw yoon wu jub ngir nga leeral diina ji. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Moo tax Yàlla ni ko woon da nga gindi nit ñi teg leen ci yoon wu jub. Kon moo tax am na sax ci borom xam-xam ñoo xam dañuy wax ni siratul mustaqim mooy jëmmi yonente bi ci boppam, yoon wu jub mooy jëmmi yonente bi. Li koy confirmé mooy wa innaka la tahdi, wala li koy confirmé mooy wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu. Benn borom xam nee na aaya bi gën a màgg ci di melal yonente bi alayhi salatu wasalaam du sax wa innaka la ala xuluqin azim gi ñu bari jàpp, waaye mooy wa in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee jub. Kon bu ñu ko toppee jub rek, kon day wane kon mat na ci côté yépp. Kon aaya boobu moo gën a màgg ci aaya bu melal yonente bi alayhi salatu wasalaam. Bu ngeen ko toppee da ngeen jub, tegu ci aw yoon. Kon koo xam ko topp jub, kon moo gën a jub ñëpp, kon ci lépp, kon ci côté yëpp, ci jikkoog ci lépp. Kon moo tax ñu wax ne aaya boobu moo gën a màgg ci aaya yi melal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon am nañu siraatal mustaqim mooy yonente bi, waaye Ibnu Abbas ni mu ko firee mooy at tariqul waadix alladi la wijaaja fihi, aw yoon wu leer woo xam te ni amul benn pakk-pakk wala benn dëng-dëng buy nekk ci yoon woowu. Nee nañ loolu mooy siraatal mustaqim. Moo tax boo seetloo siraatal mustaqim ci àddina ak siraat gi nit ñi jaar ci àllaaxira di jéggi, seen connexion ñoom ñaar mooy ku aw ci siraatul mustaqim, ci yoonu jub ci àddina, Yàlla dana la musal ngay dëngal saw yoon ca siraat gi la nekk ci àllaaxira. Kon gis nga suñu borom ni mu mënee connecté ay mbir. Siraatul mustaqim gii mu ñu jaarloo ci àddina, buñ ci jaaree ni ñu ci war a jaaree, siraat gee nekk ci àllaaxira moom buñ ca jaar duñu am jafe-jafe. Waaye buñ dëngee ci siraatul mustaqim nga nanguñu koo topp, kon buñ nee ci siraat gee kon dañu am ay jafe-jafe, wal iyaazu billahi subhanahu wa taala. Kon suñu borom daal ni ko tanzil al aziz rahim, tanzil al aziz rahim. Maanaam siraatul mustaqim bii ak méthode bii ma la jox ngir nga woote ci diine, maa ngi ko wàccee jóge ko, mi ngi wàcc jóge ci rabbul izza, min rabbil izzati, jóge ci borom tedd ga muy Yàlla al aziz, ku tedd ga. Al aziz nag dana aziz bu jógee ci azza ya izzu dana firi ak néew, lu néew, ay nadar. Waaye bu jógee ci azza ya azzu dana firi am doole, ay xawaa, ay xawaa. Kon su ko defee kon Yàlla moom kon dafa néew ndax moom kenn rek la, waaye nag daa am kattan ndax moo am ëpp ñëpp doole. Kon mooy rabbul izza. Izza kon ku koy boole mooy day am doole joo xam ne bugg ko kenn, kon ba pare tedd, ñëpp di ko wutali moom borom subhanahu wa taala. Kon tanzil al aziz rahim mi ngi jógee ci ku tedd kooku nga xam te ni arrahim mooy aji yërëme ji, moo ëpp doole ñëpp nag, waaye dafa yërëme moom Yàlla. Kon ci moom la jógee moom Yàlla. Rahim bi ibadihi al muminin, dafa yërëm jaamam yi nga xam ne ay jullit lañ. Li tax mu ñëw nag, kon léegi dañ ko wàcce ci yow. Maa ngi waat ni alquran dañ ko wàcc ci yow ndax ab yonente nga yow Muhammad alayhi salaam, waaye nga tegu ci aw yoon wu jub. Lii ñu wàcce nag mu jógee ci Yàlla mu tedd ma ba nga xam ne mooy ay yërmande. Lan mooy mission bi?
Lan mooy mission bi? Li tunzira qawman maa unzira abaahum fahum gaafiluun. Li tunzira, ngir nga xupp, qawman, aw nit woo xam te ni maa unzira, xuppuñ woon, abaahum, seeni baay ak seeni maam, fahum, ñoom day, gaafiluun, ñu sàggan lañ topp dëgg, muy waa Màkka. Kon fii dañu waxoon ni wa in min ummatin illa xalaa fiha nazir, amul wuute ak aaya bi, Alxuraan amul contradiction. Wa in min ummatin illa xalaa fiha nazir mooy xeet yi jiitu woon yépp te duñu ay arab, ku ci nekk Yàlla yónni woon na ci yow ab xuppkat ak bu yonente. Waaye xeetu Màkka wi nga xam ay arab lañ nag, moom mosuñoo yónni ci kenn kenn ci ñoom ku dul Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon li tunzira qawman maa unzira abaahum fahum xaafiluun, kenn xupp la woon bu njëkk. Kon nag xamal ni kon mission bi du yomb, kon du nekk lu neex, ndax nit ñoo xam ne ñi woon ci ay caaxaan bañ juddoo ba tey kenn mosu leen a woo ci lu baax, yow ñu woo la confirmé la ni demal woo leen ci lu baax, te yow mosoo jàng, mosoo xam dara. Kon mission bi kon du nekk lu yomb. Kon moo tax kon yow mi woote ci diine, kon saa yoo jàppee ne diine mën naa yomb ci yow rek, xamal nga nax sa bopp. Mënut a yomb mukk ci àddina, mënut a yomb mukk ci àddina. Benn waaye day faral di wax naan daa dem ci benn borom xam ne ko damaa seetlu ni gisuma ngay nelaw, ngay noppalu wala dara. Waaye dañoo xamul ni maanaam kuy noppalu ci àddina da ngaa jàpp ni kon àddina naflaay dafay am, kon àddina naflaay amu fi. Kon jàppal ni lépp loo xam te ni defoo ci lu baax rek, yaa ngi ci def leen ab safaan. Te jullit bi dafa war a fonk waxtoom, binduñ ñu ngir nelaw. Moo tax benn borom xam bi ñu ko waxee dafa wax ni ginnaaw bu ma tëddee sama bàmmeel par force dinaa nelaw, te nelaw ya may nelaw xawma dina neex am déet. Kon kay jëru may topp nelaw ci àddina ma yàq sama jaamu Yàlla. Kon bu la Yàlla tegee ci aw yoon ngay gindi nit ñi, kon jàppal ni amatoo vie privée, amatoo temps, amatoo lenn, sa dund gépp da nga ko war a jox nit ñi. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Sama julli gi ak samay tabaski, sama ren bi ak sama dund ak sama dee ak sama yëngatoo, sama dal yépp dama koy jox Yàlla mi moom bindee fi. Comme Yàlla mi moom bindee fi laa koy jox nag, kon fokk ma jariñ ci bindee fi suñu borom subhanahu wa taala. Xanaa kay la am solo mooy jamono yam koy def muy ñaan Yàlla jëfam di sell ngir Yàlla, tam bañ koo def ngir nit ñi, bañ ko def ngir ngistal, def ko ngir Yàlla. Su ko defee suñu borom mën koo fay bu ëllëgee, tam bañ koo perte di ko ñàkk bu ëllëgee, wala iyaasu billah. Kon suñu borom teg ci wax ni laqad xaqa yay na alqawlu, wax ja, ala aksarihim, ci li ëpp ci waa Màkka, fahum, ñoom day, laa yuminuuna, duñ gëm. Suñ borom daa bind ci azal ca lawxul mahfuus wax ni ñu ëpp ci ñoom duñ gëm Yàlla. Subhanallah. Moo tax Abu Jahlin wala Abu Lahab, tabbat yadaa abi lahab wa tabb, maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, sa yaslaa naaran zaata lahab. Kon tabbat yadaa ci misaal wàcc di tëng di rëbb Abu Lahab, naan ko da nga dem sawara, yaa sa jabar, dañ leen xam ba ca sawara, yaa sa soxna, takkal leen ay buum yu rëy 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 ak ay weñ yu rëy seen baat yi di laxas leen yóbbu sawara. Ba pare mu nekk di gis loolu te taxul mu tuub. Kon laqad xaqal qawlu ala aksarihim fahum laa yuminuun. Yàlla moo wax ci azal ni luñ leen mën a xupp ak luñ leen mën a tiitloo du tax ñu mën a gëm Yàlla mukk ci àddina. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci koo xam te ni xatama allahu ala qalbihi, Yàlla moo marqué ci ab xolam ba tax du ko mën a topp subhanahu wa taala. Moo tax Ibnu Jarir nee na laqad wajaba al azabu ala aksarihim bi izni bi anna Allah qad xatama alayhim fi ummi alkitab annahum laa yuminuun. Yàlla moo waral ci ñoom ca lawhul mahfuus ni duñ gëm mukk ak loo leen topp topp. Kon Abu Taalib, Abu Jahlin, Abu Lahabin, Firawna, ñooñu ñëpp suñ borom moo waxoon ni loo leen xupp xupp duñ gëm. Waaye teewul na defal sa mission, ndax ma alayka illa al balaax, yow jotalil rek, yow jotalil rek, kuy gëm ak ku dul gëm sa yoon bu ñu nekk, yow jotalil rek li nga war a def yow. Suñ borom teg ci di wax li ci aaya 8: inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaala fa hiya ila al azqaani fa hum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wala suddan wa min xalfihim saddan wala suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ci Warsh ak Xafs. Kon mu ni suñ borom nag daani maam loolu ma dogal ci ñoom, nga xam te ni faw duñ mën a gëm, nga xam dogal naa ci ñoom ak texeet yi ba faw dañuy mel ni buñ nekkee nii njub gi nekk nii duñ mën a àgg ci njub gi. Ni ñuy mel mooy dañuy mel ni koo xamante ne nii daal dañoo jël ñaari loxoom teg ko ci ak doqam, wàcce ko ci sikkimam, téenal ko mu def nii, ñu tax ko ay weñ. Noonu lañuy def ba duñ mën a àgg ci njub ga. Kooku noonu xam nga boobaa fahum muqmahuun, dañuy yëkkati seeni bopp ci kaw def nii. Suñ borom neen noonu lañ mel ci ak njub. Kon buñ gisee ak njub duñ ci mën a dem. Kon mbokk yi, kuñ takk say loxo jël ko yéegal ko ci kaw, wàcce ko ci sab sikkim, téenal la ba mënoo def dara, ceenal la def la nii, kon doo mën dara ci àddina di, kon doo mën a lekk, doo mën a naan, doo mën a dem fenn. Kon ñoom noonu lañ mel ci ak njub. Kon duñ mën a topp ak njub mukk. Suñu borom ko dafa def misaal bu xay, misaal bu dund la def ci ñi nga xam te ni mun ñoo gëm lu baax. Kon am na ñoo xam te ni boo leen di waar, kon noonu la Yàlla def seeni xol, moo tax duñ mën a topp suñu borom soxna. Moo tax mu ni innaa, ñun Yàlla, jaxal naa, def nañ fii a'naaqihim, seeni doq, aghlaalan, ay ceen yuñ leen takkee, fa hiya, ñoom de, fa hiya, moom ceen yooya, ilal azqaani, ma nga dem ba wàcc seen sikkim ya ci ziq na ya, fahum, ñoom day, muqmahuuna, ña ngay yëkkati seeni bopp ci kaw.
Nii la ñuy def ci kaw, nga xam duñ mën sax xool ci suuf. Kon kooku mënul dara. Kon duñ mën a dem ci ak njub. Kon dafa misaal ki mënut a dem ci ak njub ci ki nga xamante ne nii moom kat même bu gisoon lu baax lu mu bëgg du ci mën a dem, ndax dañ ko ceene ci côté yépp. Kon loolu la bëgg a misaal rek. Kon yëmut foofu, mu ni wa jaal naa, ñu def nag ñun Yàlla, min bayni aydihim, ci seen kanam, saddan, ay baaraas yoo xam mooy tee jaamu Yàlla, mooy tee topp Yàlla, wa min xalfihim, ak seen ginnaaw, saddan, ay baaraas yoo xam mooy tee ñu topp jub ga. Fa axshaynaahum, ñu gumbaal leen. Fa axshaynaahum, am nañu jàng fa axshaynaahum, am nañu jàng fa axshaynaahum ci al aynul muhmala, waaye fa axshaynaahum, ñu muur seeni bët, fa hum, ñoom day, laa yubsiruuna, duñu gis mukk, duñu gis dëgg mukk, waaw, duñu gis dëgg mukk, waaw. Kon seen noonu lañ mel. Kon duñu mën a gis. Kon dañ leen a ceene ba pare, yemuñ ci ceene gi, waaye def ci seen kanam foo xam mënuñ faa jaar ay baaraas, def ci seen ginnaaw ay baaraas yoo xam mënuñoo jàll tamit ci ginnaaw. Lan moo tax ci seen baaraas ay ginnaaw? Ndax xam nga bu dee sa kanam ay baaraas rek, mën nga ne xaaral ma arrière dem teggiwaat, waaye sa ginnaaw tamit bu ñu defee baaraas kon doo mën a arrière, kon doo mën a arrière. Kon loolu moo waral nit ñi ñu kaso. Loolu mooy secret bi di koy xatal. Xatal gi ñu xatal kaso nag ngir gën a naqaral nit ko, wan ko ne fi nga nekk dafa xat, waaye bu yaatu woon tamit du tax mu war a génn. Xat ga ak yaatu ga moo tax moo ci yem, du mën a génn tamit, waaye xatal ga lañ ci jublu mooy gën mbugal mi gën a metti ci moom. Kon mbugal mi gën a metti ci moom, waaw. Kon dama leen defal ab barrage boo xam mooy tax duñ xam dëgg, duñ ko nangu tamit. Kon ku nangu dëgg rek, kon booy ba nga xool sa bopp foofu, kon duñ gis mukk te duñ jariñ ci li nga xam te moom leen Yàlla di wan. Suñ boroom wax ni wa sawaa'un, yemoona, alayhim, ci ñoom, a anzartahum, ndax xupp nga leen, am lam tunzirhum, wala xuppoo leen, laa yu'minuun, duñ gëm mukk. Loo leen xupp xupp ak loo leen tiitloo tiitloo, bëgg ñu topp nan leen sawara si ragal leen ko, du tax ñu gëm mukk yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon bul sonn ci ñoom. Bu boobaa nag kon alaykum anfusakum, alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Boo waaree nit ki ba sonn ba xam ne kii nag moom mënatoo dara ci moom, tëyal sa bopp nag. Laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Yow moom comme jum nga rek, toogal nag. Kon waaye teewul nag na nga woote, waaye nag buñ luñ bon bon teewul del woote rek. Suñ demee ba amatoo benn pexe nga doo noppi nag, waaye teewul boo noppee tamit na ngay leeral nit ñi ñii liñ nekk baaxut. Qaalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum, mi ngi noonu. Kon waaw, lu tax ngeen di waar nit ñoo xam te nii duñ topp Yàlla mukk? Nga ni ah déet, ngir ñu am ngànt bu ëllëgee bu ñu suñu borom laajee ñu ko waxoon nañ lañ waroon a wax. Tey mën naa am bis dana ñëw tamit suñu borom gindi leen tamit, ndax innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yashaa'u. Yàlla mooy gindi ku ko neex, Yàlla mooy gindi ku ko neex. Kon mu ni innama, li fi nekk lay, tunzir, da nga xupp, man koo xam ittabaa, topp na, zikra, alquran jii ngay jàng, wa xasiyata, mu ragal, arrahmaana, Yàlla, bil xaybi, ci ak fàddu, fa bashirhu, na nga koo bégal, bi maxfiratin, ci njéggal, wa ajrin, ak tuyaaba, karimin, ju tedd. Ñii nga xam ne ñoom boo leen waaree ñu topp la yow Muhammad, bégal leen ni bu ëllëgee suñu borom dana leen jéggal, fay leen tuyaabay aljanna, fay leen tuyaabay aljanna. Kon ñëw na ci ñu baax ñi. Kon moo tax mu ni innama tunziru man ittaba'a zikra, yow de Muhammad yaa ngi waar ñi nga xam ne dañuy topp alquran karim. Zikr mooy alquran, wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Kon zikr, wa anzalna ilayka zikra, maa wàcc ci sa kaw alquran. Kon zikr foo ko déggee ci alquran lu ci ëpp mooy, foo ko déggee ci alquran lu ci ëpp alquran lay firi, waaw. Innama tunziru man ittaba'a zikra, yaa ngi xupp ñi nga xam te ne nangu ñoo topp alquran, wa xashiya arrahmaana, mu ragal Yàlla ci foo xam te ni Yàlla nekku fa, astafurlah, ci foo xam kenn nekku fa, mooy Yàlla rek fa nekk. Lu mu wéet wéet rek mu bàyyi xel ni Yàlla kat maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum. Fu mu mën a nekk, bu dee ñett la, Yàlla moo ko ñeenteel, bu dee ñeent la, Yàlla moo ko juróomeel, bu dee lu gën a tuuti loolu wala lu ko ëpp tamit, suñu borom ma nga fa tamit di leen seede. Kon ci jëm ci xam-xamam nag moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon fa bashirhu bi magfiratin, ci jéggal ko ay bakkaaram, wa ajrin karim, ak tuyaaba ju rëy joo xam te ne suñu borom moo ko yaatal ci moom, comme na mu waxee woon inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum magfiratun wa ajrun kabir. Fële kabir la wax, fii mu wax karim, ñaar yëpp benn la, ndax lu tedd te rëy neex na, waaye lu rëy tedd tamit neex na. Inna nax inna li fi inna, ñun Yàlla, nahnu, ñun day, nuhyil mawta, ñooy dundal ña dee woon, ñooy dundal ña dee woon ñun Yàlla. Man Yàlla bu yomal xiyaam jotee, ña faatu woon ñëpp maa leen dekkalaat suñu borom subhanahu wa taala. Kon mi ngi ñëw ci wàllu dekki. Kon day wane saar yi Màkka la, comme ni ñu ko waxee woon. Nee na ñi faatu woon nag, man Yàlla maa leen di dekkal bu yowmal xiyaamee, maa leen dekkalaat. Wa naktubu, may ñuy bind ñun Yàlla, maa qaddamoo, dañu jiitaloon, minal a'maali, ci ay jëf. Ma naktubu maa qaddamoo ay minal a'maali, lañ defoon lépp man suñu borom maa koy bind ngir fay leen ko ba ëllëgee. Moo tax borom xam ne li kii wax ak li muy def lépp, am nañu lépp la malaaka yi bind. Malaaka moom daan rek day bind, raqib atid, naan naa ñu bind, lekk naa ñu bind, diw baaxut ñu bind, diw baax na ñu bind, julli naa ñu bind, génn naa dem ci marché bi ñëwaat ñu bind. Waaye nag buñ dee war a yóbbu soxof yi ci Yàlla, Dañuy jël la nga xam te ni moom amoon na ay tuyaaba ak i duma, loolu lañuy yóbbu suñu borom. Li Yàlla di fayee ak li Yàlla di war a duma ak li mu war a fayee, loolu rek la ñuy yóbbu boobaa. Am ñuy dee lépp la ñuy yóbbu suñu borom, naan naa sax dañ ko yóbbu, diw dem nga muy dem naa sax dañ ko yóbbu, lépp la ñuy yóbbu. Bu ko yóbbu ba pare, suñu borom segg lam cay fayee ak lam cay dumaa téye ko, lam cay dumaa mu jël ko ngir bëgg di xaar nit ki jéglu mu jégal ko, lam cay fayee nag mu jël ko yokk ko, di ko gën di yokk ba faaw. Kon li suñu borom di bind, kon am nañu ni jëf yëpp la, am nañu ni jëf yi ñuy fayee ak yi ñuy dumaa rek la ñuy bind. Ala kulli xaal, ñaar yëpp ay leeral la. Mu ni naktubu maa qaddamu wa athaarahum. Wa athaarahum ñaari firi la am. Am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ni ñu ko firee mooy dañoo wax ne suñu borom day bind li nga def ba pare, ña royoon ca la nga def tamit di ko def ngir yow yaa ko doon def, luñ ca mën def suñu borom bindal la tuyaaba jooja. Kon neex na, ndaxte lii amul lu ko dàq. Def dara nit ñi gis ko ci yow di ko roy ba ilaa yawmil xiyaama, suñu borom kon ne yow roy gañ la cay roy ñu la cay fay. Kon moo tax kon tasaare aw yiw ci nit ñi moo tax mu baax. Moo tax yonent sax wax ni doomu aadama bu faatoo jëfam jëpp dagg na ba mu des ñetti mbir. Doom ju mu fi bàyyi mu koy ñaanal ca la bokk, sadaxa jaariya bu mu fi bàyyi woon ca la bokk, waaw, wala xam-xam bu mu fi bàyyi woon nit ñi di jariñ tamit ci la bokk. Kon xam-xam bu mu fi bàyyi nit ñi di ci jariñu kon ci la bokk. Kon jaam bi na fexe ba di def lu baax ba pare fexe nit ñi di ko roy ci moom. Bu ñu ko royee ci moom, Yàlla naktubu maa qaddamoo, day bind lañ ci def yow ci jiital ko, wa asaarahum ak jeexital yi ña koy def ba pare suñu borom di la fay ca def gi ñu koy def ñoom. Moo tax mu wax ni man sanna fi islaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama, xadis ba jeex. Ku def, ku fente ci lislaam lu bees loo xam te ni lu baax la ci lislaam, loo xam ne amoon na nit ñi fàtte ko sax nga defoon ko, nga defaat ko, wala lu baax loo xam te ni nit ñi fàtte woon nañ ko, yow nga fexe ba wanewaat ko ci lu baax ci jàngale diine wala yu mel noonu, nee na ku ko mën di def tamit suñu borom dala ci fay ba kër yawmal xiyaam di àgg, te du wàññi ci seeni yool dara ñoom tamit ñoom ña koy def. Kon firi bu njëkk bi mooy loolu. Kon firi bu ñaareel bi mooy naktubu maa qaddamu wa asaarahum. Suñu borom nee na naktubu lañuy bind maa qaddamu lañ jiital, wa asaarahum ak jeexital lañ doon dox di ko defee. Kon boo demee di topp ci suñu borom, boo demee di topp suñu borom di julli ji ci jàkka ja, Yàlla da lay fay tuyaaba ji ba pare day bind li nga def julli gi, waaye jéego yi nga doon dox sax même bu ko ngelaw li effacé, suñu borom da koy bind marqué ko. Moo tax borom xam ne nee nañ bu Yàlla doon fàtte dara wala muy tële dara, jéego yi nga defoon ci lu baax, jéego yi nga doon dox di dox def ci dox ci lu baax, ngelaw li effacé ko, suñu borom bind na ko te fàttewu ko moom. Kon ñaari firi yooyu la aaya bi am. Kon buñ royee ci yéen lu baax, même bu ngeen faatoo, man roy googu ñu may roy ci damay ko continuer fay def maa qaddamu asaarahum. Benn firi bi mooy maam la ngay ba ngay defee lu baax, jéego yi nga doon jéego, même bu fekkoon sax ay escalier yoo xam te ne dañ koo karo, jéego yi ñu ci tegoon, même bu fekkee yow gisoo ko yow doomu aadama, suñu borom bind na ko. Loolu la tax mooy bu ëllëgee bu fekkee lu bon la woon nga mën a bañ a weddi, bu fekkee lu baax la woon tamit mu fay la jéego yooyu tamit. Kon day wane ne leen bu ci firi bu mujj mi, kon day wane xereñu suñu borom subhanahu wa taala ci maanaam lépp lu xew rek da koy bind. Kon maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Waaw, kon li ngeen fi bàyyi ci ak lu baax daal nit ñi di ko roy, dama ngeen koy fay bu ëllëgee. Li ngeen fi bàyyi ci lu bon nit ñi di ko roy ci yéen tamit, mbuugal ma leen fay fekk boobaa. Kon musiciens yi nañ bàyyi xel loolu bu baax. Kon lañ fiy bàyyi ci ay musiba ak ay caaxaan nit ñi di leen ci roy, même buñ faatoo bu leen ko suñu borom jéggalut dañ koy toppaat. Kon wala iyaasu billah. Moo tax benn borom xam ne li yées ci àddina mooy bàkkaar boo yëgut, bàkkaar boo def nit ñi di ko roy ci yow, mbugal ma di la fekk te yow yëgoo ko, mais mooy musiba mi gën a rëy. Suñu borom teg ci ni wa kulla shay'in, lépp loo gis ci mbir nag, wa kulla shay'in, lépp loo gis ci mbir, ahsaynaahu, takk nañ ko ñun Yàlla, fii imaamin, ci ab téere, mubiinin, bu bér bu leer. Mais lépp loo gis yow Muhammad wala yow jaam bi ci kaw suuf, xamal ni fayuk sama xam-xam, fayuk sama xam-xam, maanaam faatuma, lépp xam naa ko, def ko ci lawxul mahfuus. Lépp lu am rek, maa farratna fil kitaabi min shay, lawxul mahfuus loo gis ci àddina mi ngi ca lawxul mahfuus. Suñu borom mu ngi ko rek ci kaw jawub Israfil, malaaka mu ñuy wax Israfil, ca la ko teg, ca gis na lawxul mahfuus ni mu toll. Suñu borom rek man. Kon imaam li muy firi mooy téere. Ñu bari dañuy firi aaya bu wax naan yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, mooy bu ëllëgee kenn koy sa njiit la ñuy woo laaj ko. Déedéet, loolu am na, sa njiit la ñuy woo laaj ko, waaye imaam firiwut foofu njiit. Li muy firi mooy ab téere. Yow ma bis ba nga xam ne door nañoo kulla unaasin, ki ku nekk, bi imaamihim, ci seenub téere, ci seenub téere. Li koy firndeel mooy li mu wax ni fii imaamin mubiin. Xam nga wax ne ci njiit lu bér lañ tënk mbir ma, waaye ci ab téere bu bér lañ ko tënkoon. Wa kulla shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubiin. Moo tax mu wax ci beneen aaya ni, moo tax mu wax ci beneen aaya ni Wa wudia alkitab fa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluuna ya waylatana ma li hada alkitabi la yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Waaye boobu da koy firiwaat ba tey, mu ni bu ëllëgee day kenn ku nekk suñ borom bu la woowee day teg téere yi, waaye kàccoor yu bon yi nag dañuy gis seeni téere xam ne ay duma dana leen jàpp, ñu naan ay waay ji téere bi moom de moom lépp la bind, lu ndaw ak lu tuuti lépp la bind. Moo tax wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin, téere bi lépp lu ma defoon rek bind na ko, kon ndekete bàyyiwul dara. Wa wajadu maa amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahadan, lañ defoon ci ay mbir yépp ñu fekk mu teew nag, bu dee lu baax lu baax la, bu dee lu bon lu bon la, ci suñu borom du tooñ kenn boobaa. Waaw, du tooñ kenn boobaa. Kon suñu borom waxaat ni ci aaya 12, aaya 13 wax ni wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaaha almursaluuna id arsalna ilayhim isnayni fakadabuhuma fa azzazna bi thalithin fa qaalu inna ilaykum mursaluun qaalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala arrahmanu min shay in antum illa takdibun qaalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum la mursaluun wa ma alayna illa albalaaxul mubin. Suñu borom nee na wadrib lahum, wadrib dóoral lahum ñeel leen ñoom waa Makka, masalan ab misaal, sa xeet wii la topp muy waa Makka ak ñeneen ñu ñëw seen ginnaaw, jox leen ab benn misaal bii rek Muhammad, misaal bii rek boo ko joxee war nañoo tax ñu gëm. Asxaabal qaryati, waa dëkk ba, dëkk ban la dañ ko wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Rabbuna yow suñu borom, rabbuna suñu borom, yaalamu xam na, inna yàlla xam na ni inna ñun day ilaykum jëm ci yéen la mursaluuna ñun yónni lañ, wa ma alayna te waruñu nag illa al balaaxu lu jot li al mubiin nga xam ne gu wér lay doon, gu bér lay doon, jot li leen rek moo ñu war. Kon yàlla daa yónni ci waa dëkk boobu ay yonent. Dëkk ba mooy ban? Benn dëkk la bu ñu tudd Antakiya, nekk ca Sham. Sham bu ñu ko waxee mooy côté Palestine, côté Syrie, côté Liban, yooyu mooy ardu Sham. Ardu Sham muy shimaalu Makka. Foofu la yàlla yónni woon ci dëkk bi ñuy wax Antakiya. Antakiya ba tey ab dëkk la boo xam mi ngi am, nit ñi xam nañ ko. Foofu la yàlla yónni woon ñetti yonente. Ñaar la njëkk a yónni, ñu wedd leen, mu yónni beneen. Ñaar la njëkk a yónni, mu yónni wedd leen, mu yónni yonente yi. Luñ tudd, am nañu ni Ibnu Kasir nee na Sadiq ak Saduq ak Shalom. Sadiq ak Saduq la yàlla njëkk a yónni, ñu weddi leen, yàlla yónni Shalom ngir mu dëggal leen, ngir ñu ànd ak moom, ñu weddi leen ba tey. Am nañu ni de ñuy tudd Chamon ak Yohanna ak Bolis. Chamon ak Yohanna ak Bolis, al baba Bolis Sani da nga dégg ñu koy wax, chrétien yi di ko wax, wala ñaan Yohanna al Bolis Sani wala Chamon. Kon Simon la tuddoon kon, ak Yohanna ak Bolis, noonu lañ tuddoon yonente yooyu. Kon am nañu ni Isa mooy, waaye li wér mooy ci siyaaxu aaya boo ko déggee nga xam ne yàlla moo leen yónni woon, ay yonente lañ, ndax dañuy wax noonu inna ilaykum mursalun lañu wax. Yàlla fa xal inna ilaykum mursalun, yàlla moo ñu yónni ci yéen. Kon dëkk ba Antakiya la yàlla yónni ay yonente, ñaari yonente ñu weddi leen, fa azzazna bi saalisin, ma dooyal leen ci yónni beneen yonente muy Bolis, muy troisième yonente bi. Fa qaalu inna ilaykum mursalun, ñun de dañoo ñëw ngir ñu yàlla dañoo yónni ci yéen. Qaalu ma antum illa basharun misluna, ay nit képp ngeen, da ngeen di wax rek, du ngeen ay yonente. Wa ma anzala rahman min shay, yàlla wàccewul dara. In antum illa takzibun, yéen da ngeen di kàcc rek. Qaalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum la mursalun, yàlla xam na ni dañ ñoo yónni ci yéen. Wa ma alayna illa al balaaxul mubin, shay nag ñun jot leen rek lañ man. Cay ñun jot leen ni ñu yàlla yónni rek moom lañ man, kon defuñu leneen. Kon waa Antakiya yàlla yónni na ci ñoom ak yonente. Kon Antakiya googu fa la Habibu Najaar dëkkoon. Habibu Najaar da ngeen dégg histoire am ci kanam tuuti, waa ju baax la woon ndeysaan. Mu ni xaalu, ñu wax ni waa dëkk ba, waa Antakiya wax ni inna ñun day tatayyar naa, gaaf nañ, bikum ci yéen. Yéen daal ay ngeen am gaaf, ndax gis nañ ni ñu mel ni yéen daal duñu wàcc ab dëkk mu ko lu yàlla dee duma. Kon gaafal nit ku baax, kon nit ku bon yàgg na koy def. Kon moo tax nga dégg Sénégal kuy muur ñu naan muuraay gaaf la, ku yor sikkim ñu naan sikkim gaaf la, kuy sol mbaxana mbaxana gaaf la, soo solee caay ñuy caay gaaf la. Lépp lu baax rek ñu bon dañ koy bëgg a gaafal, ndax da leen du arrangé. Moo tax comme arrangé wala te amuñu aw lay nag, Gaaf rek lañ mën a wax. Ñu leen yéen daal ay dañ leen di gaafal, ndax yéen ñii ma gis fu ngeen mu ku mel ni yéen fu mu musa wàcc Yàlla du ma ne du ma ne ñooñu. Ah kay du ma leen, ndax bu ñu leen waxee topp leen ñu bañ, suñu borom du ma leen, loolu rek la. Xaaloo ñu wax ne inna tayyarnaa bikum, yéen daal gaafal nañ leen, la in lam tantahu, bu ngeen bàyyiwul lii ngeen def naan ay yonente ngeen, lanarjumannakum, dañ leen sànni xeer jam leen, wala yamassannakum, dana leen laal, min naa jógee ci ñun, azabun mbugal alimun bu metti. Bàyyi leen lii ngeen di wax, bu ngeen ko bàyyiwul dañ leen rey de. Xaaloo ñu wax ni ñoom yonente yi leen tairukum, seen gaaf gi, maakum, na nekk ak yéen. Kon fayu nañ kon. Yonente yi pànk lañu woon nag, waxoon naa la yonente yi daawuñu fayu ñaare. Yaa qawmi laysa bi safaha, dofuma ren daa wax, wala laysa bi dalaala, dofuma safa diwuma. Waaye fii moom yonente yi moom dañoo pànk, moom dañoo fay ñoom. Xaaloo tairukum maakum, yéen day gaaf gi ngeen di wax mi ngi ci yéen sax, yéen ñii yéen a gaaf, ndax yéen a toppul lu baax. Kon ki deful lu baax kon moom moo am gaaf, moom moo am gaaf. A in zukirtum, fu ñu leen mën a tuddee, bal daal li fi nekk mooy antum yéen qawmun aw nit ngeen woo xam te nii musrifuuna, way yàq ci kaw suuf ngeen. Kon yéen ay nit ñu bon ngeen ñu yàq. Kon yéen tey pànk nañ de, tontu nañ de, waaw tontu nañ. Moo tax Yàlla di bari lu muy taqrir loolu ci Alxuraan. Ana fu mu wax ni fa in jaathumul xasanatu qaalu lana haadihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayaru bi Muusa wa maahu. Su ñu amee lu baax daan ni lii daal baax na, bu fekkee musiba am na nag ñu ne ah Moussa moo fi indi gaaf gi de, gaaf gi ci Moussa la jógee, waa kër Moussa la ñu wax, Moussa ak ñi mu ànd ñoo fi indi gaaf. Xaa mu ni ala innama tairukum inda Allah, ala innama tairuhum inda Allah, ñoom ñooñu day Yàlla moo def li tax moom ñoom musiba boobu am ci ñoom, waaye du gaaf ak Moussa, du gaaf ak Moussa mukk. Kon waaw, du gaaf ak Moussa mukk. Kon ayin zukirtum, ndax ñun waar gii ñu leen di waar rek ci Yàlla, di leen fàttali tawxiid, di leen wax lan mooy diine, ngeen bàyyi mooy Yàlla ak jaamuy xërëm, bu fekkee loolu képp moo tax ngeen ñuy wax lii ngeen ñuy wax naan da ngeen ñu rey, da ngeen ñu génne dëkk bi ak di ñuy jéem a gaafal, kon daal yéen ay nit ngeen yoo xam te ni ay nit wuy yàq ci kaw suuf képp ngeen. Bal antum xawmun musrifuun. Ay in zukirtum, ndax bu ñu leen fàttalee lu baax rek ngeen nit ñi baaxuñ. Kon kiy fàttalee lu baax kon na préparé ne fu mu waxee lu baax am na ñoo xam ne dañ taxaw ne ko kii lii nga wax du dëgg, kenn amul maqaam nga wax pare kenn ñun la du dëgg, kenn amul maqaam bi. Yonente bi wax na ba àggal, Abu Jahl topp ci ginnaaw naan waxu dëgg. Ba loola amee nag yonente kon ne di dox seen mission. Ah wa jaa mu dikk min aqsal madina, tukkee ca dëkk ba gën a sori, rajulun benn waay, yasaa di dox di gaawante di daw. Xaala mu wax ni yaa qawmi, yéen sama gaa yi, ittabi'ul mursalin, topp leen gaa yi ñu yónni ci yéen, muy Saadix ak Sado ak Shamoon Shalom, topp leen leen. Ittabi'u, topp leen man koo xam te ne laa yasalukum, du leen laaj ajran ak fay, waxum ñoom day muhtadun, ñu gindee lañ leen teg ci yoonu Yàlla. Topp leen gaa yu baax yi, moo gën ci yéen de. Waaw, ñoom nañ leen gindi, jox leen mission bi, ngeen def lu baax, topp leen leen moo gën. Wamaa liya, ndax wamaa li déet di ma ñeel, du ma ñeel mukk, laa abudu, du ma jaamu, illa laa abudu. Wamaa lii, lan moo tax du lan moo tax wamaa lii laa abudu, lan moo tax du ma jaamu allazi, ki nga xam ne fatarani, bind na moom Yàlla ci ak mat, wa ilayhi, te moom képp turja'una, leen delloo yéen ñëpp. Lan moo tax Yàlla mi bind man du ma ko jaamu? Yàlla mi bind ki moom laa war a jaamu. Kon yéen sama gaa yi, jaamu leen Yàlla subhanahu wa taala ak leen yonente yi di woo. A attaxidu, ndax damay jàpp, min dunihi, ci luul Yàlla, alihatan, bàyyin Yàlla, in yurid ni, ndem bëgg na ma, arrahmaanu, Yàlla ma yërëme, bi durrin, ci ak lor, laa tux nii du jariñ, an nii, ci walis ma, shafaatuhum, seen ram, shay an dara, wala yunqidun, te du ma xeetli. Yàlla mi nga xam te ni moo ma bind ci amal ma ci amuma woon, mu bind ma ci ak mat sëkk, xalaqa fa sawaa, ndax duma jaamu ko dul moom? Ndax dinaa am beneen Yàlla bu dul Yàlla moomu? Yàlla moomu nga xam te ni moom su ma bëggoon a lor, amul kenn ku ma mën a jariñ ci gaa yi wala mu may xeetli. Kon Yàlla mooy lore, mooy jariñe. Kon waaye fii boo seetloo, in yuridni Rahmaan bi durrin la wax. Su ma Yàlla mi yërëmee, su ma bëggee ci ak lor, su ma bëggee lor, Yàlla mi yërëmee. Lu tax waxut Yàlla mi lore? Du wax Yàlla muy lore, ndax dafa bëgg Yàlla yërëm ko, moo tax mu ne Yàlla mi yërëme. Moo tax Seydina Ibrahima mi woo bàyyam dañu ko an yamassaka Rahmaan bi azab, damay ragal suñu borom mi yërëme mu lay duma ngir tegginoo ak baayam ja, ndax moo ne ko an yamassaka al jabbaar wala al qahaar, Yàlla muy note. Kon booy ñaan Yàlla, ñaan ko ci turam yi nga xam te ne nii, booy ñaan Yàlla, ñaan ko ci turam yi nga xam te ne nii tur yërmande la. Tey ci misaal nga naan yaa rahmaanu habli nangam, yaa rahmaanu habli jamil xalqi rahmatan man yuxni an sharri man qur'ana wa qaraa, yu mel noonu suñu Tuubaa di wax. Waaye boo koy ñaan nag ngir mu dumal la nit nag, yaa jabbaar, yaa muntaqim, xuz sa'ri min fulaan, yow Yàlla mi am doole, yow mi fayoo, fayul ma ci diw mi, moom mën nga koo wax. Waaye boo koy ñaan nag lu baax loo xam te ne dangaa boobu ñëw ci yow nag, bu ñu ko yaa jabbaar wala yaa muntaqim, ne ko yaa rahmaanu, yaa rahimu, wala yu mel noonu, yaa waduudu, yaa samadu, yaa fardu, yaa baaxi, yooyu yëpp ngay jëfandikoo. Kon loolu moo gën ci ñaan bu fekkee ngay ñaan, ndax maanaa tur wi ngay ñaanee day jeexital ci nangu ñaan gi tamit.
Inni naka man day isan, kon bu fekkee jàpp naa ne ñii mën nañ maa jariñ mbaa ñu may lor, wala bu ma Yàlla bëggee jariñ wala bu may lor ñoom ñu ciy mën dara, kon day man la fii dara isan, kon la fii dalaalin, maa ngi ci ak réer mu wéen gu bér. Kon waa ji de Habibu Najjaar la tudd. Habibu Najjaar ku baax la ndeysaan. Moom moo ñëw di wax lii, moo doon dimbali yonente yi seen mission, naan gaa yi topp leen yonente yi, di leen jox ay preuve yi wane ni Yàlla rek lañu war a jaamu subhanahu wa taala. Preuve yooyu mooy lii ñu wax léegi nii: inni man day amantu, gëm naa, bi rabbikum, ci seen boroom, seen boroom yéen, fasma'un, dégg leen. Kon mun leen yéen ñii di weddi Yàlla sax, Yàlla mooy seen borom. Kon amantu bi rabbikum, gëm naa ci seen borom. Bu fekkee ñoom lay wax waa dëkk ba, kon da leen di wan ne weddi ngeen weddi Yàlla téewul Yàlla moo leen moom te moo leen bind. Kon bi rek fasma'un, kon dégg leen li leen di wax. Wala am ni ko firee ni bi rabbikum ci borom yonente yi, ñetti yonente yi ñu yónni woon. Amantu, man gëm naa, bi rabbikum, ci seen borom yéen yonente yi, fasma'un, kon yéen yonente yi dégg leen li may wax ngir bu ëllëgee ngir mën ma ko seedeel ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Kon ñaari firi la am. Kon diglu leen li may wax ngir ngeen mën ma ko seedeel bu ëllëgee ci kanam seen borom subhanahu wa taala, ndax yonente bi wa ji'naa bika ala haula'i shahida. Yàlla yonente yi bu ëllëgee dañ indi ngir ñu seede seen nit ci topp suñu borom subhanahu wa taala. Habibu Najjaar waa ju sell la woon, ju baaxoon, joo xam te ni da doon wër Yàlla, waaye ci xërëm yi la doon jaamu, di jaamu ay xërëm, di li'tikaaf ci ay xërëm. Ba mu déggee yonente yi ñëw nag, mu dem ca ñoom, fekk Yàlla da ko natt woon, mu amoon ak gaana, feebar lool, sonn lool. Yonente yi ñaanal ko, woo ko ci lislaam, mu daal di wér, daal di tuub dugg ci lislaam. Loolu moo taxoon moom mu xamoon ni kon Yàlla rek mooy kenn. Kon Habibu Najjaar moomu, loolu nag liñ ciy déggee mooy ni tawxiid day faj nit ci baatin, day faj nit ci biir, di ko faj ci biti. Ndax Habibu Najjaar daa feebaroon, ñu woo ko ci tawxiid, mu wuy ji tawxiid, Yàlla faj ko ci ay feebar ba mu wér. Ci am na ñu ne ak ngaana moo ko dikk, moo ko daloon, ak ngaana moo ko daloon. Kon loolu day wane kon Habibu Najjaar du ab yonente, waaye waa ju baax la woon, ndax ab yonente du gaana. Kon ab yonente du gaana. Kon Habibu Najjaar kon waa ju baax la woon, waaye du ab yonente. Moo tax alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis Ibnu Abbas mu ni moo mi ngi tuddoon Habib an-Najjaar, noonu la waaj tuddoon. Kon noonu la waaj tuddoon. Kon mi ngi leen di woo. Kon su ko defee foofu boo seetloo li mu wax mooy ittabi'u man laa yasalukum ajran, topp leen ki nga xam ne leen laaj ak fay ci li ngeen def. Ab yonente kon du wax ne fay leen ma, in ajriya illa ala rabbil alamin, Yàlla rek moo may fay. Waaye boo seetloo foofu la lislaam wuute ak yeneen diine yi. Boo demee ci christianisme ci misaal, ci église ba da ngay gis ñu teg ay chèque, daan li mooy sukukul xufraan. Chèque yi boo defee bakkaar, boo jëndee chèque bi, sa bakkaar bi effacé wu na, nga jënd chèque bi ñu jël ko lekk. Léeg-léeg ñu ni dañuy jaay ay kër ci aljana ci église bi. Yi may wax yépp lu am la, maa ngi defi chrétien yi, maa ngi defi ci église ba la ñuy teg ay chèque, daan chèque bii jannatu naim nangam la jar, $100,000 la jar ci misaal, jannatul mawa nangam la jar. Léegi ku bëgg a ñàkk a dugg sawara da nga jënd chèque, bu ko dee jënd nga sa kër ci àjjana. Loolu lépp kon ay pexe la ngir lekk alal nit ñi ci diine. Waaye benn waay bu yeewu dafa ñëw benn bis, fekk leen ñu waxtaan ak moom ci lislaam ba bëgg a tuub, fekk leen ñu toog di jaay chèque yi, muy leen waaye léegi li xam ne ñuy def nga sawara, sawara lu muy jar? Ñu ko nangam la jar, mu jënd sawara, daan jënd naa sawara te duma fa dugal kenn. Kon bu kenn jënd chèque bu àjjana. Kon ñu baree bari ci waa église daal di tuub. Kon ak daal loon dañoo réer, dañoo xamut, parce que bam tuddee ñu réer ñi. Waaye ñaari chrétien foo discuter ak moom ba wan ko dëgg rek, ñaare mu tuub. Waaye ab juif moom xalaatu ko moom. Moo tax juif bu tuub nga gis ko du yomb. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon suñ borom te ci ni bi mu waxee loolu mu Habibu Najjaar, ndeysaan, dañ koo daal di wër kenn kennoo ko, jam ko ba mu faatu mu dee. Ndeysaan, fasaasa lañ ko rey moom Habibu Najjaar. Moom bi mu waxee loolu dañ ko daal di rey fasaasa. Kon biñ ko reyee nag, automatiquement suñu borom nga fay yaa qiila udxulil janna, qiila udxulil janna, suñu borom ne ko dugal aljana direct. Kon bañ ko reyee rek la ko suñu borom dugal aljana. Am na ci borom xam ne dañoo wax sax ni avant muy faatu la dégg kàddu suñu borom na ko dugal aljana. Waaw, dugal aljana, qiila duxulil janna. Qaala, mu wax ni yaa layta qawmi, aka neexoon sama gaa yi waa dëkk bi, yaalamuuna, ñuy xam, bi ma xafara li rabbi, ca dama sama borom jéggal, wa jaalani, mu def ma, minal mukarramina, ca ñañ teral. Ndeysaan, xoolal sëñ bi foofu, xaqiqatu daa'i ilallahi subhanahu wa taala, dëgg dëgg kii woote ci Yàlla day am yërmaande. Ñu ngi ko rey kenn kennoo ko, daggate ko ba rey ko, ba mu faatoo ba gis këram aljana, ma nga naan aka neexoon sama gaa yi xam ni ma sama borom terale ba dugal ma aljana. Ndeysaan, mi ngi leen di yërëm ñoom, mi ngi leen di yërëm. Kon yow mi woote ci Yàlla, kon ku wax nga ni ko sawara nga jëm, da ngay dee, tarixa yëpp dañu jëm sawara lañ jëm, nangam nangam, loolu mooy lan? Yaa moom aljana.
Ba doo fa dugal kenn. Yaa moom sawara ba bëgg faa dugal ñëpp. Suñ borom daa wax la am la anna jahannama, man sama bopp man Yàlla maay feesal sawara, yow nga bëgg a feesal sawara yow seen da ngay woote ci diine abadan. Yàlla ba mu yónnee yonente bi ci ba mu yónnee Firawna Moussa ca Firawna, da ko wax ne ko mu Haaroon fa qulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha, wax leen ak moom wax gu dal ndax mën naa am mu tuub delluwaat ci lislaam. Yow nag ngay nit rek koo xam te ne yow yaa ngi fees dell kii bàkkaar ni da ngay topp yonente bi alayhi salaam, te yonente bi nag duñ ko topp ci sikkim rek, duñ ko topp ci yére yu gàtt rek, duñ ko topp rek ci ku wax nga ni ko allahu akbar rek, dañ koy topp tamit ci jikko, dañ koy topp ci jikko ju rafet, dañ koy topp ci mën a maslaa, dañ koy topp ci alliin soft, topp ko ci def ay action yoo xam te ne nice action lay doon. Waaye yow nee nga daal man sunni laa, sunna lay topp. Waaw, fu ñu la fekk yaa ngi bàyyi sa karaw ga mu baramu, sa sikkim ba baramu, nga sol lu gàtt loo xam kenn xamul lu mu doon, ba beru ci biir nit ñi, ña ku wax nga sawara la jëm, ba pare yow sa xol rafetut ngir topp suñu borom subhanahu wa taala. Kon yonente bi da nga koy topp ci yépp. Yonente bi nit nee ko maandul yow yonente bi maandu woo, yonente bi way xaka may yaxdil isaa lam ahdil, su ma maandu kan mooy maandu? Ci beneen riwaaya mu ko Yàlla na Yàlla yërëm sama mbokk ma Moussa, lor nañ ko ci Yàlla lu ëpp li ñu ma lor mu muñ ko. Yonente bi toog na di julli ñu sànni ko ay ginnaaw kër. Yonente bi toog na daa julli ji ñu koy baare ak ay dégg ki ginnaaw kër. Ba mu nee ba gisatul loolu dafa dem seeti waaye daal di anamu, ñu ni ko dafa feebar, mu dem ni ko damaa gisatul nga teg lii ci kaw yoon yi moo tax ma leen doon seet si. Loolu mooy jikkoy sang, loolu mooy jikko ju rafet. Booy woote ji diine fexeel ba ku la gis na la naw ci sa jikko. Waaye yow dugal nga ñëpp sawara te yow maanaam mën naa am sax da ngay nelaw bët set, doo sax naafila guddi, te ko wax nga ni ma nga sawara. Mbokk yi nañ delluwaat ci al manhajul qawim li da'wati rasulillahi alayhi salatu wasalaam. Kon nit ki woote ci diine kon du ragal, du ragal mukk. Moo tax mu ni fasma'un, diglu leen li may wax, man maa ko wax. Kon loo wax tamit diine foo mën a taxaw neel maa ko wax, bul dellu ginnaaw. Waaw. Qiila udxulil jannata qaala yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Ndeysaan suñu borom dafa yërëm Habibu Najjaar ba waxul niñ ko reyee, dafa wax rek ni inni amantu bi rabbikum fasma'un, gëm naa seen borom, dégg leen ni, seede leen ni gëm naa seen borom, waaye nettaliwul niñ ko reyee. Waaye Ibnu Kasir nee ñu jël ko rey ko, daggate ko, def ko wax jëf ci ñaaw. Suñu borom dafa kontaan ci moom ba ne qiila udxulil jannata qaala yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Nettaliwul sax niñ ko reyee far, ndax amul solo ñu xam nañ ko reyee, waaye la am solo mooy ñu xam fa mujj ak lam nekkoon. Lam nekkoon mooy lan? Woo nañ ci tawxiid. Fa mujj mooy fan? Mooy mujj dem aljanna, mooy mujj dem aljanna suñu borom subhanahu wa taala. Wa ma anzalna ala qawmihi min ba'di min jundin min as-samaa'i ma kunna munzilin. Suñu borom nee na su may duma ay nit, su ma neexee du jar sax ma ciy wàccante ay malaaka, du jar ma ciy wàccante ay malaaka, su ma neexee maa kun rek fayakun, du may daal di àgg. Waaw, mu ni wa ma anzalna, wàccewuma, ala qawmihi te nit yi Habibu Najjaar ya, min ba'dihi ca ginnaawam, min jundin ci benn sordaal, mina samaay ci asamaan sa, wa ma kunna te nekkuñu ñun Yàlla tamit munzilin di ko wàcce. Kon dafa bëgg a wax ni kon bu ma leen di duma daanaka wàccewuma sax ay malaaka, ay malaaka yu dem di leen duma ji jaru ko, benn dëkk dongal de. Su ma neexee maa am kun fayakun rek laa wax ñu alku. Moo tax ñuy wax, am ñu wax ni Yàlla dafa woo Jibril, Jibril benn laa xam rek la fa wàcce, daal di yuuxu ak yuuxu rek. Bi mu yuuxoo rek la ñëpp alko, sayxa. Waaw, bi mu yuuxoo rek la ñëpp alko. Waaw, moo tax mu ni wa ma anzalna ala qawmi min ba'di min jundi min as-samaa'i ma kunna munzilin, wa ma kunna munzilin. Nee ni ma fay ko ci ñoom daal ngir mer ga may meree woon, ngir liñ weddi yonente Yàlla ya ba pare rey sama wàlliyu ba, wàlliyu ba muy Habibu Najjaar. Kon yow weddi yonente bi Yàlla ba ba pare rey wàlliyu Yàlla ba muy Habibu Najjaar. Kon la yonente bi waxoon ni man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb, mu ni Yàlla nee na ku noonu ak sama wali rek na xam déclaré na ma guerre man borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla du kafe ay wali awliya um. Kon yéen ñi saaga awliya ullahi yi, fu ñu waxee nga ne Sëñ Tuubaa nangam, fu ñu waxee nga ne Alaaji Maalik nangam, fu ñu waxee nga ne diw nangam, di leen saaga ak di leen xas, xamal ne yaa ngi déclaré suñu borom guerre subhanahu wa taala. Te xamal kam ni jël sa bopp nga comparé ko kooku rek ci misaal, jël sa bopp nga comparé ko ak ka ngay xas yow, ndax yow yaa ngi naafila guddi, ndax yaa ngi woor altine alxames sax, kooku dundam gépp da ko jëloon jox ko suñu borom subhanahu wa taala. Xoolal foofu rek yow nga xool ba xam yow war nga koo ŋàññi wala déet. Kon bañ ba Yàlla bañ weddee yonente dañu cell, waaye bañ reyee Habibu Najjaar nag ca la Yàlla mer nag, ndax ca pourtant Habibu Najjaar du yonente waaye ab waliyu la. Kon bañ reyee Habibu Najjaar ca la Yàlla mer, jël Habibu Najjaar dugal ko aljana, ñoom nag mu alag leen, mu alag leen. Dana net ni mu lay alagee. Aha, kon nee na alag gi may alag jërul may wàcce malaaka moo xam te ne day dem di leen duma ak yépp.
Jibril laa yónni mu yuuxu yuuxu rek. Yàlla ñu Yàlla musal yuuxu Jibril. Dégg ngeen asamaan si bu yëngatu, ñu wax ni mel na malaaka muy sabal suñu borom subhanahu wa taala, ñu wax ni raad ci boppam yëngu googu ci moom am jëmmi malaaka la. Ginnaaw malaaka yi ndaw yi ñooy sabal suñu borom képp muy asamaan si yëngatu ba mën a yàq lu bari ci àddina bi. Kon naka mook Jibril mu yuuxu woon? Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon aha, mu ni kon in kaanat nekkul woon illa sayxatan lu ak yuuxu waahidatan gudi genn, fa idaa hum fekk ñoom nag xaamiduuna, seen ruu yépp génn seen biir yaram ñu faatu. Kon nee na yónni wu ma ay malaaka ñu dem leen duma de, Jibril laa yónni rek mu yuuxu. Ba mu yuuxoo nag ñoom ñëpp ñu alkono daal di faatu. Kon genn yuuxu Jibril rek moo alak Antakiya gépp, dëkk bépp ñu alak, ñu alkondoo. Gis ngeen kenn nit lañ rey ci yoonu Yàlla, muy fekk muy wàllu bi Yàlla, Yàlla alak dëkk bépp. Kon Yàlla alak dëkk bépp. Kon mu ni yaa xasratan, yaa xasratan, cay gii réccu, alal ibaadi ci jaamu Yàlla ya, maa yatihim min rasulin illa kaanu bihi yastahzi'un. Yonente bu leen dikkee rek dañ ko woon reetaan. Maa yatihim dikkee wu leen woon min rasulin ci benn yonente illa ndare bu du kaanoo nekkoon nañ bihi ci yonente booba yastahzi'una di ko reetaan. Waaw, kon dañ doon reetaan yonente yi. Kon ñii nga xam te ni ay nit ñu bon lañ di reetaan yonente yi, Yàlla ne ñoom day bu ëllëgee nañ ko réccu. Alam yaraw xanaa gisuñ kam ahlak naa aka bari ñi ma alag, kam ahlak naa ñaata laa alagoon qablahum ci leen jiitu mel xuroon ci ay siècle, annahum naka ñoom day ilayhim ca ñoom laa yarji'uun duñ dellu. Gis nañ ma alag ñu baree bare ba gisatuñu leen ba tey, ba gisatuñu leen ba gisuñu leen ba tey. Man Yàlla ma leen di alag, xanaa duñ waaru ci ñoom tax ñu topp yonente ji leen di woo. Wa in kullun déet képp nag lama jamiun ladaynaa muxdaruun wala lamma jamiun ladaynaa muxdaruun, noo ko jàngee baax na. Nee na xeet yi weesu woon yépp tamit man Yàlla dinaa leen teewal, xisaab leen, këlkinante ak ñoom. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan, kenn ku nekk moo wéete moom ba mu jàpp ni moom rek laa bindoon, fay ko lam doon def ci lu baax, bu dee lu baax ma fay ko, bu dee lu bon ma delluwaat ko tamit. Moo tax muy toll ay wax wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. Foofu nag boo neexee nga wax lamma, boo neexee nga wax lama, waaw, noo ko firee baax na. Waaye li ci suñu borom jublu mooy kenn ku nekk daal wa in kullun lammaa jamii'un ladaynaa muhdaruun, kenn ku nekk dana teew ci man Yàlla ma fay ko lam doon def, bu dee lu baax lu baax la, bu dee lu bon tamit ma fayaat ko loolee. Suñu borom te ci wax ni ci aaya 33: wa ayatun lahumul ardul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban fa minhu yakuluun wa ja'alna fiha jannatin min nakhili wa a'nabi wa fajjarna fiha min al-uyun liyakulu min samarihi wa ma amilat aydihim afala yashkurun subhana allazi khalaqa al azwaja kullaha mimma tunbitu al ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Suñu borom te ci daan ni wa ayatun lahum, wa ayatun ab kiimaan lahum ñeel la leen, beneen kiimaan a ngi nii boo xam te nii maa koy indil nit ñi ngir ñu wax ne, ngir ñu xam ne man Yàlla maa bind te maa am kattan. Al ardul maytatu, xool suuf si ni mu deeyee woon, xool ci noor bi ni suuf si mel, doo fa gis lenn lu vert, doo fa gis lenn loo xam ne day wane lii am ñax la. Ahyaynaaha, ma dundalaat ko man Yàlla moom suuf si. Bu tawee rek ihtazat wa rabat wa ambata min kulli zawjin. Bu tawee ma jël suuf si defaat ko mu vertaat ba vert lool, mel na mu war a mel, rafet lool, nga xool ko mu rafet. Nee na noonu may dekkale suuf, noonu may dekkale suuf si def ko mu dundaat, noonu laay dekkale doomu aadama bu ëllëgee tamit mu dundaat. Wa axrajnaa may génne min haa tukkee ca suuf sa habban ab ay pepp wala pepp, fa minhu ca pepp yooyu nag ya'kuluuna la ñuy lekk ñoom nit ñi, ca pepp ya la ñuy lekk. Kon noonu ma ko misaale nga xam te ne misaal la moo xam ne toujours yow xam nga ko, ndax bu fekkoon lii amul doo lekk, kon lekk ngay lekk fa lay jógee. Kon yow xam nga ni kon léegi kon misaal moo am la. Kon misaal moomu nag nga xam te ne moo am, ma jël suuf si dañ dundalaat ko, noonu laay dundalee ba ëllëgee. Wa ja'alnaa ma def ñu def ñun Yàlla fiihaa ca suuf sa jannaatin ay jardin min naxiilin ci raisin, min naxiilin ci tàndarma, wa anaabin ak raisin, wa fajjarnaa ñu ballal fiihaa ca moom min uyuuni ci ay bët ay dex, li yaakuloo ngir ñu lekk ñoom nit ñi min samarihi ca meññetam wa maa amilat aydihim, te kat seeni loxo sax liggéeyu ko. Kon foofu ñaari fii la am ba tey aaya boobu. Wa maa amilat aydihim, am na maa gi maa mawsuuliya la, am na maa gi maa naafiya la. Bu fekkee maa mawsuuliya la mooy ñu lekk ci seen, ñu lekk ca meññeen ma ak la nga xamante ni ñoo ko liggéey ci seeni loxo. Bu fekkee maa naafiya la, ñu lekk ca meññeen ma te meññeen ma ñu lekk sax seeni loxo liggéeyu ko. Ñaar yëpp wér na. Kon afalaa yashkuruun, xanaa kon duñ sant Yàlla tàggatal la meññeen mi, tàggatal la say loxo mu liggéey ko, xanaa doo ko sant? Wala Yàlla tàggatal la meññeen mi ba pare say loxo liggéeyu ko sax fara, xanaa doo ko sant? Ñu bari ñuy lekk ci mbay mi tey jii seeni loxo liggéeyu ko, baykat yaa ko liggéey indi ko, ñoom ñu koy lekkaat, di ko importé, ñu koy lekkaat, kon ñoom liggéeyu ko. Kon afalaa yashkuruun, xanaa kon du ngeen sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala?
Mu ni subhaanallazi, subhaanallazi, tudd naa seetlu ka nga xam te ni xalaqa, bind, al azwaaja, peer ya, peer yëpp moo ko bind. Leen lu nekk mu bind ci ñaar. Wa min kullin xalaqnaa zawjayni isnayni. Loo gis ne suñu borom bind ci ñaar ngir ñu mën di juralante, ngir indiraas bañ a am, maam ngir ni xeet yi bañ a jeex. Kullaha, mboole seen, maa bind soxna, maa bind yëpp, mu bind ci ay peer. Mimmaa tumbitul ardu, ci li nga xam ne mooy saxal suuf sa, wa min anfusihim, ak ci seen bopp tamit, seen jëmmi bopp yi ma defal leen ci ay peer. Kon garab yi suñu borom da ko def ay peer. Kon garab gu góor ak gu jigéen ñi mën a jurante ngir meññeen mi gën di bari. Waaye nit ñi tamit Yàlla def ko ay peer, góor jigéen ñu mën di sëy ngir doomu xeet doomu aadama ya mën a jeex. Loolu lépp man Yàlla maa ngi koy defal. Wa mimmaa laa ya'lamuuna, ak defal leen ay peer ci li nga xam ne nii sax xamu leen lu mu doon. Kon wa yaxluqu maa laa ya'lamuuna, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Suñu borom mu bind loo xam ne xamu leen ko sax far, te loola ngeen xamul sax def na ca ay peer te seen njariñ ca doon te xamu leen ko yéen nit ñi. Kon suñu borom moom rek moo kàttan. Kon moo tax mu waxaa ni wa ci aaya 37, wa ayatun lahum, mi ngi indi beneen kiimaan. Wa ayatun, ak kiimaan, lahum, ñeel leen ko wax, allaylu, guddi ga, naslaxu, may fuccal, min ha minhu, ci moom, annahaara, bëccëg ga, fa idaa hum, fekk ñoom nag, muslimuuna, ña ngay lëndam. Suñu borom nee na dañuy nekk ci bëccëg, ma jékki-jékki suuxal bëccëg gi ci guddi gi, ma jékki-jékki rek ngeen jékki gis rek bëccëg ga suux, guddi gi ñëw, lépp daal di lëndëm. Wa shamsu, jant ba nag, tajri, day dox, li mustaqarrin laha, ngir ab daluwaayam boo xam fa lay dale. Daalika, loolu day, taqdirul azizil alim, mooy nattaleb ku mooy nattaleb Yàlla mu tedd ma, mu tedd mu xam ma, mooy ab nattaleem. Kon Yàlla bind asamaan ak suuf, bind guddeeg bëccëg, ñuy wuutante ñoom ñaar ci lëndëm ak leer, waaye bind jantoog weer, ñuy wuutante ñoom ñaar tamit, kii yor ak leer, kii yor sawara. Ku ci nekk yor ak leer, kii ak leeram du lakkee muy guddi gi, muy weer wi, kii ak leeram day lakkee muy bëccëg gi di jant bi. Te kenn ku nekk ab jaamu bi Yàlla yoo xamante ne fa la Yàlla yem loo rek fa nga yem. Kon moo tax muy wa shams tajri li mustaqar. Mustaqar boobu mooy ci taxta arshi Rahman. Mustaqar boobu nga xam ne jant bi fa lay dalloo bu guddee rek kenn du ko gisati, ci ron aras suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Ibnu Abbas, yonente bi tamit mu laaj ko: ndax xam nga fu jant bi dem bu sowee? Mu ko Yàlla ko yonente ma xam. Mu ni ko bu jant bi day dem bëccëg di leeral nit ñi, di leen leeral ba guddi, mu dem taxaw ci ron aras suñu borom di sàbbaal suñu borom ak su jootal ba bët set. Suñu borom dama leeralewaat nit ñi, ba dem leeralewaat leen ba bis nag mu ñëw, suñu borom far ko téye. Bu ko téyee mooy jant bi da koy wax ne ko dama fenkee fa nga daa sowee, mu dem fenk fa nga daa sowee. Mu bokk mandarga mi mujj ci mandarga alaxira yi, yawma yati ba'du ayaati rabbika googu ñu ci Alxuraan, loolu lay firi, nit ñëpp daal di alkondo bu boobaa. Kon jant bi kon ci kiimaani suñu borom bi bokk. Kon aha, li muy rëy rëy du mooy suñu borom. Moo tax gis nga doomu aadama rek moo ñemee suñu borom, waaye jant bi moom bu leeralee nit ñi ba bañ leeral ba ëllëg ba guddi jot, day dem taxaw ci ron aras di sàbbal suñu borom ak su jotal ngir tiit ni mën naa am mooy na Yàlla ci bëccëg gi. Waaye doomu aadama moom day mooy Yàlla bëccëg gi ba guddi jot, imma mu continuer di mooy Yàlla, mbaa mu tëdd neew ak xelum dal, xel mu dal, jàpp ne dana yeewuwaat. Nit rek moo ñemee Yàlla. Moo tax mu wax ci may ay yughshi layla nahaara yatlubuhu hasiisan, guddi gi day dàq bëccëg gi, bëccëg gi dàq guddi, te kenn ci ñoom ñaar nag du jël dara ci sa yëfi morom. Kenn ñëwute mooy ci ñoom ñaar, kenn ñëwutee jël sa leeru morom, jant beeg weer wi. Aha, su ko defee kon mu ni jant bi dafa am mustaqar makaani, am mustaqar zamani. Am na barab bu muy dal, am na waxtu bu muy dal. Barab bi muy dal ku ne xam ne ko mooy taxta arshi Rahmaan, ni ma ko waxee léegi, ci ron aras lay taxaw. Bu demee ba leere ba pare, ci ron aras lay taxaw moom jant bi. Waaye bu dee mustaqar zamani bi la wér mooy am na waxtu woo xam te nii bu jaxasee àgg, jant bi dootu mënatee leeral dara. Leer gi dañ ko nangu ci moom, mooy bu yomal xiyaam waree takki. Kon foofu la yem. Kon li mustaqarrin laha bu dee ci barab ci ron aras Yàlla, li mustaqarrin laha bu dee ci jamono mooy buñ demee ba àddina war a tukki nag, suñu borom wane ni man rek maa am kàttan, nangu képp ku mu joxoon kàttan mu nangu sa kàttan. Li manil mulkul yawma lillahi alwaahidil qahhaar, moom rek mooy am doole bu boobaa, moom rek mooy am doole bu boobaa. Mu waxaat ni wal qamara, kon jant bi kon wax na la mbiram, kon fa muy dem. Wal qamara qaddarnaahu manazil xatta aada kal urjunil qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbahun. Alxuraan nag moo mën na nekk lii, Alxuraan rek a neex. Mu wax ni wal qamara, weer wa, qaddarnaahu, nattal nañ ko ñun Yàlla, manazila, ci ay dëkkuwaay, ay wàccuwaay. Maanaam def naa ko moom su weer wi muy dox, muy dox dox boo xam te nii ci ngeen di xame weer yi ak bis yi. Kon jant bi lu mu ñuy xamal ñoom, jant bi moo ñuy xamal guddi ak bëccëg, weer wi nag moo ñuy xamal at yi ak weer yi ak bis yi. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi lil hajj wal hajj. Ñi lay laaj lan mooy njëriñu weer, nee leen weer wi te la ñuy date ñoom di xam seeni dat ci at yi. Bu aj jotee tamit ci la ñuy xamee aj jot na, ak koor yëpp ci la ñuy xamee.
Kon weer, kon jant kon mooy xamle guddi ak bëccëg. Gis nga jant ni mu rëyee, waaye li muy xamle ni mu tuutee muy guddi ak bëccëg. Weer ni mu tuutee, waaye li muy xamle ni mu rëyee muy at yi ak weer yi ak bis yi. Ku ci nekk loolu mooy liggéeyam. Kon bul jàpp ne kon Yàlla da ko faa def rek ngir nii rek, da ko faa def ngir rafetal, waaye da ko faa def tamit ngir nit ñi xame ci. Wa alaamaat wa bin najmi hum yahtadun, ci lañu gën koo di xam li ñu suñu borom di fi ñu jaar ci yoon yi. Kon su ko defee mu ni moo tax wax ci bay ay huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab, ngeen xam ni ngeen di calculante ak ngeen xam at yi, diw kat at sàngam la faatu woon, at sàngam la juddu woon. Loolu ci weer lañ koy xamee, kenn du ko xamee ci jant, ci weer rek lañ koy xamee. Loola ci weer lañ koy xamee. Su ko defee kon jant bi kawkabun nahaari la, jant bi biddiwu bëccëg la, waaye weer wi kawkabun layli la, guddi moom pour guddi la. Moo tax weer wi ci boppam Yàlla da ko wutal ay barab yoo xam ne fa lay jaar. Bu dee ci njëkku bis bi ak leeram day tuuti lool, bi doo commencé moom weer wi commencé di rëy, guddi ñaareel muy rëy, commencé di rëy. Loolu mooy manazil yi. Manzila bu njëkk bi mooy day tuuti, commencé di màgg, di rëy, di rëy, di rëy, di rëy, ba dem ba leer naññ ba 14e jour nag, 14e jour mu dogal a dem. Waaye mbokk yi, xool fi su yonent bi alayhi salaam ci xadisu ruya, xadis bi firi, xadis bi muy wax ni maam bu ëllëgee da ngeen gis Yàlla comme ni ngeen di gisee weer wi ci guddi ba fii laylatul badr, ci guddi goo xam te ne day nekk 14e jour wala 13e jour jëm 15e jour. Xool foofu, lu tax Yàlla waxul da ngeen gis jant bi? Lu tax yonent bi waxul da ngeen gis jant bi? Te jant bi pourtant moo gën a rëy ci misaal, moo na ci misaal. Nee na waa aljana dañ gis Yàlla comme ni ñu gisee weer wi ci guddi googu, guddi 14e. Lu tax waxul jant bi? Jant bi nga rëy di ca ma war a gën a neex a gis. Waaye boo téenoon di xool jant, ndax say bët du taa? Say bët day taa. Boo téenoon di xool jant doo ko mën a gis. Boo jëloon képp ay weer yi gën a lëndëm teg ko ci sa bët nii di xool jant bi képp, say bët tamit day doo gis dara. Waaye Yàlla dañ ko war a gis gis gu leer. Moo tax yonente misaal ko weer, moo tax misaal ko weer ci guddi 14eel gi, nga xam te ni weer yi boo koy xool day leer nañ, rafet lool, te kenn du wax sa morom dafa mayoo ma xool. Yàlla boole ci ñi muy gis bu ëllëgee, ñi koy gis bu ëllëgee. Moo tax kon weer wi manazil yi mooy day màgg ndànk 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 ba 14e jour mu rëy, commencé di wàññi ko waat, di wàññi ko waat ba 29e jour wala 30e jour mu doog a daal di suux demaat nag, daal di nekkaat weeru bees, ñëwaat encore nag di leeralaat. Moo tax moom day jaamu Yàlla subhanahu wa taala, day jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee kon suñ borom teg ci ni la shamsu yanbaghi laha an tudrika al xamar wala laylu saabiqu nahaar. Nee na jant bi du yell mukk ci moom muy jël wàllu weer wi, wala laylu saabiqu nahaar, guddi tamit du jiitu bëccëg mukk, guddi du jiitu bëccëg mukk. Mooy lan? Mooy tey guddi gi am na ni tey guddi gi am na tey, suba bëccëg rek lay doon, suba du nekkaat guddi. Tey bu fekkoon tey dafa nekk guddi, suba nekkaat guddi, kon weer wi day tooñ jant bi, te kenn du tooñ sa morom ci ñoom ñaar. Kon guddi day am, bëccëg am, guddi amaat, bëccëg amaat. Wala laylu saabiqu nahaar. Kon ñaari guddi duñu amandoo mukk, bëccëg doo am. Kon guddi day am, bëccëg am, ñu continuer ko noonu rek. Moo tax benn borom xam-xam dafa am ku ko laaj benn laaj bu ishkaal, laaj nañ ma ko daaw man mii, boo jógee woon tey Amérique di dem Australie, day am bis boo xam ne da nga koy tëb. Maanaam boo fi jógee alxames jëm Australie, yow da ngay jékki-jékki samedi rek jot ci yow, ajuma du am ci yow, ajuma du am ci yow. Bu boobaa loolu yow manazil ya nga jaar rek moo changé, waaye bis bi changé wut. La preuve mooy ña nga bàyyi ak fa nga jëm ñëpp bis boobu am na ci ñoom. Kon yow ci yoon wi rek manazil yi moo changé, waaye bis bi changé wut. Kon loolu problème. Kon mu laaj ma ndax bu boobaa ajuma, bu fekkee ajuma nga tëb, kon yow julli ajuma gi may ko loolu amul, ndax yow comme tukkikat nga, ajuma waru la. Kon ala kulli xaal ajuma waru la ndax tukkikat nga, te laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Comme loolu comme dal, kon xamal ni ajuma waru la ndax tukkikat nga d'abord. Muy ne wa kullun, képp ci ñoom nag, ci jant beeg weer wi, fii falakin, ma ngi ca benn espace bu mu nekk, muy guddi geeg bëccëg. Ci espace ba mooy guddeeg bëccëg gi, yasbaxuuna la ñuy féey. Ñoom ñëpp dañ ci guddeeg bëccëg la ñuy dox nag. Pourtant ñoom ñaar doxante ci guddeeg bëccëg ci amuñuy xel. Lan moo tax kon benn ci ñoom ñaar du tooñ beneen ba? Jant bi jékki-jékki daan ni weer yi maa la ëpp doole ke baa ma jël ci guddi gi, weer yi jékki-jékki daan ne daan jant maa la gën a leer ke baa ma jël ci bëccëg gi. Kenn du ko def ñoom ñaar, te pourtant ñoo bokk fenn fu ñuy doxee. Train yi képp fi ne nii, buñ bokkoon benn raay bu ñuy aw, bis bu set accident am. Waaye suñu borom mii fuglu nag, nga xam ne moom xam na lépp, kon moo tax moom mu fuglu leen ba kenn du ci tooñ sa morom. Kon ñun buñ meloon noonu, ñun doomu aadama yi ci kaw suuf rek, àddina bi baax. Xist wala àddina buñ maandu woon ba kenn du tooñ suñu morom rek, tooñ sa morom rek, luñ jigee jigee ak luñ bokk bokk bañ a tooñante, àddina bi jag. Ndax Vraiment jant beeg weer wi ñoo ñu gën a xat, ñoo ñu ëpp doole fuuf, ëpp ñu kàttan, gën ñoo jege suñu borom. Buñ tooyante woon rek catastrophe naturelle am, àddina bi tukki. Waaye duñ tooyante mukk, te ñoo bokk fenn fu ñuy dox ñoom ñaar. Wa kullun fi falakin yasbahun, ñoo bokk ci benn biddiw bu ñuy dox ñoom ñaar, benn espace bu ñuy dox ñoo ko bokk, te kenn du ci déraillé di tooñ sa morom. Mu ni wa ayatul lahum. Kon xaa mën a yem foofu ba kii. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Bu subaa insha Allah ñu àggale saar wi. Wa sallallahu wa sallim baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. أعوذ بالله من
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana.